Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yépp, yéen mbokki lislaam yépp, ci turu alxalifatul aam li taifatil muridiya, maa ngi leen ciy nuyu, di jiital ci nuyoo bi mboolem fu jullit ne, maa ngi lay nuyu ci aw turam, di leen ndokkeel ci aw turam ak ci ndigalam. Bu ko dee nag ngeen xam ne koor bi ko sun borom diglee, ana lu taxoon mu digle ko? Mooy hadafam bépp ci koor mooy ñu jële ci ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy li tax koor jóg. Yaa ayyuha llazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum, ndax lan? La'allakum tattaquuna rek, pour ngeen ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla moo tax koor jóg, defar si jikko yi moo tax koor jóg. Kon Sëñ Muntaxa daf maa jox ay tomb, ne ma na nga waxtaan ak nit ñi ci lu leen gën a jëmewaat ci ragal Yàlla. Loolu la wax démb. Ñu fonkaat seen diine, fonk njub. Daal ne ma njub nag, baatu njub bi ni ci la lépp ne. Waaw. Daal ne ma jub, moo ko wax ci làmmiñ, jub. Daal ne ma nag, ba ma waxee yi ko ci ñor nag, mu ne ma waree nag nga saraak jub. Jub, nee na jub boo ko defee da ngay mën a jariñu, dañ lay mën a jariñoo. Noonu la ma ko waxee. Jub kon ci la lépp ne. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi ñu ko yónnee liggéey bi, Yàlla da ko wax ne: narfa'u darajaati man nashaa'u inna rabbaka hakiimun aliim. Wa wahabnaa lahu Ishaaqa wa Yaquuba kullan hadaynaa wa Nuuhan hadaynaa min qablu wa min zurriyyatihi Daawuda wa Sulaymaana wa Ayyuuba wa Yuusufa wa Muusaa wa Haaruuna wa kazaalika najzil muhsiniin. Wa Zakariyaa wa Yahyaa wa Iisaa wa Ilyaasa kullun mina saalihiin. Wa Ismaahiila wal Yasaa wa Yuunusa wa Luuta wa kullan faddalnaa alal aalamiin. Waaye ba mu ko limalee ñooñu ñëpp, dane: ulaa'ika allaziina hada Llaahu fa bi hudaahum iqtadi. Ñooñu ma la limal kat mooy ñi jub, royal ma seen jub bi. Loolu la Yàlla wax yonent bi. Kon jub moom googu ñu Sëñ Muntaxa digal, ci la lépp lépp yiw ne. Ndax loolu mu wax, jub ci la nit di mën a jariñoo moom ci boppam, ñëpp it mën koo jariñoo. Kon Yàlla na ko Yàlla defal. Boo ko dee ngeen xam ne ndigalul sëriñ bi la, loo xam ne moom lu mu daa digle waxtu wu ne la. Tey buñ xamee ne Yàlla noppi na, te sëñ bi daa ko faral di wax, Sëñ Tuubaa daa wax ne: li annahu jaffafa saakal xalama fi kulli shay'in kaa'inin wa qassama. Yàlla noppi na ci lépp. Boo xamee da ngay noppi ci àddina. Fokkul nee na xalima gi mu doon bindee fendi na bu yàgg, te séddale na li mu war a séddale. Ku ne bul ñaaw ci mbir, ndax la nga war a am danga ko am. Fa kullu man talaba maa lam yuxlaq tahiba toola dahrihi lam yursaq. Sëñ bi nee na képp koo xam ne jóg nga ngir wuti lu la Yàlla bindal, da nga sonn te doo ko am. Kon nag Yàlla na nu Yàlla dimbale. Bu ko defee nag ngeen xam ne nag taraf xiiwu topp sa bakkan mën naa yàq lu bari ci lislaam. Ndax lu bari ci Alquran nee na: wattaba'a alladina zalamu ma utrifu fii wa kaanu mujrimina. Kon ma da nga jàngee ci koor ne topp sa bakkan ak topp xiiwu, xiiwu rek, xiiwu mooy dund bu bakkane ba mu ëpp. Kooku yan Alquran lañu ko aaye. Ndax Yàlla nee na: wa maa kaana rabbuka li yuhlika alqura bi zulmin wa ahluha muslihun. Du ma arak benn dëkk te fekk ña fa ne ay defarkat lañ. Kon Yàlla nañu Yàlla xeet ci defar te bañ a topp suñu bakkan. Ndax Alxuraan a ngi nett li ci naan: wa kam qasamna min qaryatin kaanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qawman axarin falamma ahassu ba'sana ida hum minha yarkudun. La tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun. Qalu ya waylana inna kunna zalimin. Fama zalat tilka da'wahum hatta ja'alnahum hasidan xamidin. Mi ngi nett ne bu ëllëgee ñi nga xam ne dañoo toppoon seen bakkan rek di dund dund bu bakkane bu mu ëpp, ñooñee dana boo xoolee ci taarix, am na ci ñoo xam ne seen dëkk yi damaa xëy xëy rek maasale ko, andi fa ñeneen. Ñooñee bañ leen bañ ba ay wa ñëwee dañ doon daw, Ñu ne leen déet, bu leen daw, Alxuraan koy leen, bu leen daw, dem leen ci fa ngeen doon xëyoo, kër yu rafet yaag seen dëkkuwaay yu rafet. Ñu ne ah, ñu daal xamal sun borom ne ko yaa way la naa tuskare ñeel nañu, ñu dañoo xamutoon dara, doon tooñ rek, innaa kunnaa zaalimiin. Ñuy def noonu, nee na fama salat tilka da'waahum, ñuy yuuxu ca kaw, hattaa ja'alnaahum, ba ñu mujj leen def ñoom ña doon def noonu, ñu mujj mel ni ab mbopp muñ taal ba mu giim. Yàlla na ci Yàlla musal. Boo ko defee nag, moo tax koor dafa li ci ëpp solo mooy koor ngeen xam ne day seede la, ndax ñun ñëpp bu ëllëgee Alxuraan nettali na ko yaari yoon: yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'maluun. Bu ëllëgee ku ne saw làmmiñ dana la seedeel, sa bët seedeel la, say tànk seedeel la. Maa doon def nangam, làmmiñ yooyu waxal boppam, tànk bee waxal boppam, loxo bee waxal boppam, te doo ko sañal. Kon nag Yàlla nu Yàlla dimbali. Bu ko defee nag, li ci topp mooy ma mottali li Sëñ Muntaxa waxoon, mooy ñu góorgóorlu ci fonk suñ diine. Nee na diine ji fonk, nee na ñun ñëpp bu ci kenn kafe sa diine, ndax nee na mag ñi kat dañ daa wax ne aka ñàkk yi ci àdduna yëpp, aka am jenn mën na ko defar. Aka ñàkk lu ne mën nga ko wax nit, waaye boo ne aka am diine rek defar nga lépp. Waaye boo ne aka am yi ci àdduna yëpp, aka am nangam, aka am nangam, waaye aka ñàkk diine, yàq nga lépp. Kon Yàlla nu Yàlla dimbali ñun ñëpp. Isal iman daaxa fala amaan. Bu liimaan sànkoo rek, sécurité dutu am. Kon Yàlla nu Yàlla saxal ci ñu gëm diine ji te jëfandikoo ko. Loolu la waxoon ne naa leen ko wax. Mu ñu fàttali leen nag tombi Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daanaa leen ko waxaay, ma fàttali leen ko. Sëñ Tuubaa nee na loo faje mer ma def gaynde fàdd la, loo faje wax mu def géej nga lab ci biir, loo faje muñ mu def njëndi nga dëkkee ko. Jaani mer bu la màttee noppee koy dugg. Nee na adduna jërul àllaaxira, bànneex benn jërul gàcce. Bànneex bu la nar a arrivé, bu la nar a dogalee rek, xalaatal gàcce gi ca mën a juddoo. Tayel it jërul ñàkk, te bari na ko xam ne li ko tee am tayel la. Mu ci topp ci ne mu ne ku la munta digal nga def mënu laa jëriñ, ku la munta aaye nga bàyyi mënu laa musal. Loolu sëriñ bi moo ko wax. Kon Yàlla nu Yàlla dimbali ci tombam yooyu, ñu jël ko te jariñoo ko. Yàlla nu Yàlla nangul koor gi te ñu yàgg, bu ñu fa jógee, bind bi ñu jàngoon ci koor gi, ñu fas yéene koo dund, fas yéene di ko tari, te fexe ba mu bañ a burngeb. Burngeb nag moom ñu jaar ci daara xam nañ ko. Jàng ab bind fexe ba mënoo ko tari mooy burngeb ci wolof. Kenn ku ne na fexe ba mu tari ko, saxal ko ci ay jëfam ak ci waxam. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin, wa salaamu aleykum.
Waxtaanu sëriñ bi ci xutba bi muy delloo nit ñi ci Yàlla, delloo nit ñi ci ànd, delloo nit ñi ci joxante loxo. Loolu nag defe naa ne dafa fekk si it taxawaay bi njiiti réew mi am, mooy fexe ba sénégalais yi nekk benn, fexe it ba nit ñi waxtaan, waaye fexe it ba Sénégal nekk réew mu am koom, réew mu am jàmm. Yàlla loolu la santaane ci Alxuraan, yonent bi loolu la doon dox. Sëriñ Touba ñëpp xam nañ ne jàmm moo ko taxoon a jóg. Kon tey bu ñu dajee fii ci njeexitalu koor gi, imaam fàttali ñu ko, njiiti réew mi namm ko ci Sénégal, kon jàpp nañ ne waa Sénégal yëpp dinañ ñu dégg te dinañu ko jëfe it, te xam ne juboo nekk benn moo ñu jig, te ci loolu lañ war a dox. Patriotisme mu ngi njëkkee ci joxante loxo, patriotisme mu ngi njëkkee ci fexe ba sa réew dara du ko nasaxal, te loolu lépp sëriñ si jàngal nañu ko. Ki nga xamante ne moom mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg ci yoon wi nga xamante ne mooy yoonu murit, jàngal nañu ko, te Sëriñ Muntaxa di xalif général it fàttali na ko, imam bi wax na ko. Kon tey bu ñu taxawee fii, dañuy ñaanal kilifa réew mi nga xamante ne tey moom moo jiite Sénégal, Yàlla may ko jàmm, may ko njabootam, waaye Yàlla def jàmm it ci réew mi, may ko suñu kilifa diine yi, defal ko toute la communauté islamique ak ñi nga xamante ne sax duñu jullit ñëpp. Ñu ngi leen di ñaanal atu jàmm, di ñaan it nawet bi ñu jublu, Nekk nawet bu mucc ayib, nawet boo xam ne ndox mi dana bari te du yàq, gàncax gi bari, ñëpp muurloo ko. Kon jàmm moo ñu tax a jóg, jàmm tax a jóg njiiti réew mi, jàmm la sëriñ si santaane. Kon ñun ñii nga xam ne ay taalibe lañ, dañ ko war a jëfe.
Di leen ndokkale, di leen ñaanal, ñaan jàmm, ñaan àndandoo ci réew mi, nga xam ni ci jàmm rek ak solidarité ci la nit ñi mën a ànde ba yaakaar ndimmal loo xam ne lii day jóge ci suñu borom. Ndaxte Yàlla moo ne na ngeen ànd doon benn, doon benn say, bu ko defee sama ndimmal ñëw ci yéen. Di nuyu sëñ Makhtar Ba mi nga xam ni ak kàngam yi mu àndal ñuy ay ministre, njiitu réew mi yebal leen fii comme ni mu koy faral di defee at mu ne ci xew-xewu diine bu fi am fii ci Masalikul Jinaan, mu di leen fi yebal ñu ñëw teewal réew mi. Muy ñu leen ci ndokkeel, di leen ci sant, mu doon sat bu rëy, ñu doon suñu mbokki taalibe et ñëw fii en tant que taalibe. Ñoo ngi leen di ndokkeel, di leen ci sant, sant boo xam ne bii am na ak tàmbali mais amul yemuwaay. Di leen yóbbante ci kilifa gi ay yóbbante cant ak nuyoo ak ziar ak ñaan, nii ko sëriñ bi waxee, ndaxte ñaanal ko mooy ñaanal réew mi yëpp, mooy ñaanal sa bopp. Ndaxte koo xam ne moo yor bopp réew mi, da ngay ñaan moom mu mucc, da ngay ñaan mu am dal, da ngay ñaan mu am tal. Bu ko defee réew mi mucc, réew mi am dal, réew mi am tal.